Am na loo xamante ni ji dañ koy jëyee waa Tëngéej, parce que Tëngéej bokk na ci communes yi gën a rëy budget ci Sénégal. Te boo dee xool, on parle des milliards de budget pour la commune, waaw, pour la commune de Rufisque. Te doo dugg Tëngéej ba gis si loo xamante ji gis nga ni lii changement la. Mais loolu, où se trouve le problème?
Moo tax ma lay wax, xam nga, yow mi may interview bi, soo demee ba seetlu ni Tëngéej am na budget 7 milliards, te maire bu ñëw di nga def sa mandat ba mu jeex, te duñu gis sax ñu ne école bu bees bi, maire bi moo ko fi def ci 7 milliards de budget, ça veut dire que y a problème.
Xaalis fan lay dugg?
Peut-être am na ñoo xam ne ñu leen embauché, ñu ngi liggéey. Te xam nga, tey embauchement bu ñu ko defee, da nga war a xëy 8 heures, wàcc 16 heures. Peut-être am na ñoo xam ni doo xam, man du ma jiiñ kenn, ah, du ma ni.
Maanaam ay fictif la ñu quoi.
Voilà, mën nga am, mën na am ñu embauché ay nit. Boo xoolee dëkk bi, bu fekkee ni dafa am 7 milliards de budget, ñu jël 3 milliards yëpp fayee ko salaire, mais lan la ñuy liggéey dëkk bi? Donc il faut que nit ñi comprendre ni maire yi rek du mooy recruter. Maire yi dafa am personnel bu mu war a jël. Boo demee en Europe, man yàgg naa dem ci ay festival yoo xam ni ay maires yi ñoo ko organisé, dañu am budget boobu. Mais fii tey jii, boo faloo, li ngay njëkk a def: jëlal ma sama doom bi, jëlal ma sama doom bi. Dañuy dem ba maire bi dañ koy surchargé. Te loolu, il faut que, waxuma man nii, parce que ñu bëri boo waxee dañuy yaakaar ne yow da nga soxor wala da nga def lii, mais il faut que nit ñi comprendre ni maire bi moo war a defar dëkk bi. Mais mairie bu mënul toll ni balet, mais du tabax. Tey jii ñun, tey jii am na Rufisquois yoo xam ni seen problème yëpp yoo la, moo yooyu nekk ci canal bi, ñu dëkk au bord de la canal foofu noonu. Am na ñoo xam ne tey jii ci kaw canal bi, gars yi def nañ fa ay cantine ba nga xam ne tey jii foofu lakk-lakk bu fa amoon, quand sapeur-pompier mënul dugg foofu. Donc il faut que ñu bañ ko, il faut que ñu nangu ni ñun bokk nañ ci ñi njëkk a civilisé, waxuma la Sénégal, mais ci àddina bi, parce que Tëngéej fait partie des premières communes du Sénégal. Portugais yi ñoo ko découvrir, tudde ko Rio Fresco. Ñu am plage, am lépp, am ay intellectuel. Waruñu nangu suñu dëkk juddoo fa ba toll nii, ah, ba suñuy doom commencé màgg, ah, chaque jour li nga bàyyi woon depuis 40 ans wala depuis 30 ans noonu la mel ba léegi nii. Donc nag, il est temps que ñun suñu génération, muy man, ñoom Moundiaye Cissé, Ansoumane Dione, ay ñoom Djibi Gueye, tout koo xam ni doomu Tëngéej nga rek te yaakaar ni war nga mën def sa contribution si dëkk bi, ñu ngi lay tàllal su loxo. Dañu bëgg ñëpp ñëw, parce que ñun, même bu fekkee ni dañuy def sax gestion collectif, ñu def gestion collectif, defar dëkk bi, parce que mun nañ am benn mandat ci benn 7 ans ñu defar ci dëkk bi. Jëngu ñu takk biir yi, dindi lii, ñëpp xam ni, xam nga, dëkk bi suñu dëkk la, ñun rek ñoo ko mën a defar suñu bopp, keneen du jóge feneen defar ko.